Température muy Ndakaaru ak li ko wër. Ay ca ñu tàmbali xool tey ci suba teel ci température yi ni muy demee. Peex mi ba tey mi ngi am ci fajar gi laata jant bi di génn. Température bi gën a tuuti nag, bu ngeen xoolee, ñu ngi koy nemmeeku fii ci diwaanu Dakar ak Ndar. Gis ngeen, avec 19 degrés, température yi foofu lay gën a ndawee. Boo ñëwee itam ba ci bët Saalum bi, Ziguinchor dinañ fa am 22, Sédhiou 23, Kolda 24 degrés, Louga itam 21 degrés, Thiès 23, Diourbel 24, Kaffrine 26 degrés. Maximal bi ñu ngi koy nemmeeku Kédougou avec 20, plutôt Tambacounda, autant pour moi, avec 29 degrés. Kédougou itam dina tàng, 28 degrés tuuti rek li ci fajar gi. Matam 28 degrés. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti, incha Allah, fekk naaj bi xaw a génn, température bi xaw a yéeg itam tuuti. Ba tey booy xool Ndakaaru 25 degrés, température bi du egg 30, naaj bi dina génn, gis ngeen ko, ak tuuti niir. Moom mooy diwaan bi képp bi am température en deçà de 30 degrés, 25 Dakar, gis ngeen ko. Thiès 38 degrés, moom moo xaw a tane sax, waaye Kaolack ci digg réew mi, gis ngeen ko, 41 degrés, Fatick 41 également, Sédhiou 41, Ziguinchor 40, Kolda 42. Naaj bi daal dina saf sàpp. Bu ngeen bëggee dégg lu ci mel ni Kédougou 44 degrés moom mooy maximal bi. Boo xoolee ba ci bët gànnaar bi, Matam 41, Saint-Louis 40 degrés, Louga 40. Jàpp leen ne daal fépp dina tàng tey jile ci journée bi. Bu ñu ñëwee ci wàllum géej gi, marée haute, maanaam géej gi dina fees bu 7h55 jotee ci kanam, incha Allah. Bu ñu demaatee ba guddi 20h07 dina feesaat, dina dal nag géej gi bu 13h46 jotee dina dal. Dal bu njëkk bi sànq la woon à 1h41 minute. Jant wi, waxtu wi muy sow ak waxtu wi muy fenk, 6h55 la fas yéene daal di sow, maanaam ci kanam, maanaam weesu na sax 19h23, incha Allah la nara daal di fenk, muy waxtu ndogu. Voilà, moom mooy météo du jour. Bu leen fàtte encore une fois, comme weeru koor lañ nekk, bu ngeen ndogoo ba pare ngeen naan ndox, bu ngeen di xëdd tam ngeen naan, mën di hydraté wu ci journée bi. Léegi dañuy jàll ci beneen ponk muy Un jour une actu, ñu àndi ceeg Marcel Farba Maoun.